Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a laante biir ak yéen, waaye rawatina ñi nga xam ni dañoo yor ndomba tànk, nekk ndawal buur. Am na ci sax ñoo xam ni dañuy jëfandikoo wala boog dañuy jëfe li ñuy wax profession libérale, mel na avocat masalan. Ñu leen di laaye biir. Laaye biir gi mooy fàttali leen, fàttali suñu bopp ni ñoom bi ñu ñëwee ci àddina, daanaka ba ñuy am 20 at dañoo tële. Fu ne ñu jaar fa di nab nabi ci wàllu xam-xam, di góorgóorlu ba Yàlla yëkkati teraanga teg ko ci sa loxo. Teraanga mooy responsabilité, loo xam ne xëy na say moroom yu bare bëgg nañ ko te jotuñu ko. Suñu boroom jox la luy nuru doole, luy nuru sañ-sañ, luy nuru kàttan, nga mën koo jëfe ci say nawle. Ñooñu mooy juge yi, procureur yi, avocat général, gendarme, policier, militaire, ba ci douanier sax bi nga xam ni sañ na laa ne par nga taxaw, mu wàccee sa oto, bagage ca nekkoon di ko luññutu, te nekk gi mu nekk ndawal buur moo tax mu sañ ko. Te ni bi mu sol wala robe bi mu sol wala carte professionnelle bi mu tàllal moo ko jox boobu sañ-sañ. Waaye bu dul loolu, moo la gën a xam ne bu fekkoon ne loolu lépp nekkul ci moom, bu toogoon ci bërëb kenn du ko xàmmee ak keneen ku nekk ci réew mi te amul li mu am ci ndombo tànk. Te sañ-sañ boobu ñu la jox ci say mbokk, say dëkkandoo, say nawle ci réew mi, ñoom ñooñu nga xam ni ñoom ngay am ci ñoom sañ-sañ, ñoom ñoo la ko yombalal. Ndax ba ci tenue bi nga sol ñoo ko jënd, ba ci solde bi ngay dunde ñoo koy joxe. Kon ñooñu mënoo leen a gën, mënoo leen a ëpp, mënoo leen a mën. Xam nga ko bu baax a baax boo duggee ci sa biir néeg, wéet ak sa njegenaay, xam ni ñee dàqoo leen a jàng, gënoo leenub juddu, gënoo leen a rëyum xel, gënoo leenub yar. Kon nag war nga boo jàkkaarloog ñoom may leenub cër. Waaye jàkkaar ne robb bi nga sol wala tenue bi nga sol daf lay jox sañ-sañu ngay mbaañaxe nit ñi di leen gëdd, wala ngay jëflanteeg ñoom nu bokkul ak ni nga xam ne nii mooy sa droit ak sa prérogative, sa sañ-sañ. Loolu ak mbaadoolo la, ak nitoo diku la, ak ñàkk xam Yàlla la, ak ñàkk xam sa bopp. Réew yi nasaraan yi ñàkkul de dina am ay bavure, ay xeeti njuumte, waaye façon bii nga xam ne moom ngay seen ci réewum Sénégal, ñuy faral di ko def citoyen, te ki ko ko def waroon koo sàmm moom ba kenn du ko def loolu. Loolu de moom yi fe naa ne fii képp la am, wala boog bariwul feneen fu mu am. Boobu façon nag du doxalum réew. Li fekk jógul cim réew, réew ma du avancé. Ndax atte nit Jàkkaarloog moom, joggi ci sa ragal Yàlla, joggi sa ngor, joggi sa jom. Nit koo xam ni ki yow bi nga commencé liggéey booba mi ngi jàng, wala bi ngay jàng mi ngi jàng, bi ngay am diplôme mën na am sax amagul woon diplôme, wala sañ-sañ ba mu am moom ba ëpp la sañ-sañ ci sa loxo sax la jaar faf. Kooko wëlbatiku yow nos buum ci sa bakkan di la sant ngay jëfe lu safaanoo ak li nga xam ni moom nga waatoon ne doo ko def, ngay jëfe lu safaanoo ak li nga xam ni moom nga waatoon ne dinga ko def. Yaa ne woon da nga sàmm ak yelleefi doomu aadama yi, sàmmatuloo ko. Yaa ne woon doo mbaañaxe nit ñi, doo leen toroxal, doo jeng, doo jalgati, yaa ngi koy def. Te loolu nit koo xam ni kii diir bi nga xam ni ci la koy sant lu mu yàgg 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 du passé 10 at, 12 at. Yow nga nekk fi am profession, am ci nuñ koy waxeeti ancienneté, yàgg ci lool ba bijjaaw ci, am ci daraja ju ne, nga dikk nit kooko jàppale di la jëfloo ak a wax loolu safaanoog sa ngor. Kon de sa wax moom jaratu la wax. Bu dee bëgg-bëgg àddinaa tax ñu la koy defloo, xanaa moos boo tëddee guddi ci sa kaw lal wéet ak sa njegenaay, moom sa conscience dana la tarauder, dana la bund xataal, sa xol dana lokki. Xanaa moos wër ngaa mën a am kersa boo jàkkaarloog njaboot gi nga jur muy say doom ak ñi nga yilif muy say soxna, nga war am kersa ci ne yow defloo nañu la lu safaanoo ak li nga xam ni moom moo doon sa jubluwaayu liggéey. Ku la sant ordre boo xam ne bii dafa safaanoo ak li nga xam ne moom mooy li nga waroon a taxawee, mooy yow jëf nga jëfi yi waxambaane bu yaafus. Ndax wolof nee na bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala. Bu ñu toogee ba jox la ordre boo xam ne bii ordre bi wóor na la ne ni ordre bu jaar yoon, jàppal ne yow la ñu yàpp ba noppi, yow la ñu saaga ba noppi, yow la ñu toroxal, yow la ñu ñàkkal fayda, waaye yow la ñu bëgg a yàq sa àddina, yàqaale sa àllaaxira. Kon waroon nga am fulla ju tol na xel du xalaat ñuy dem ba di la jox ordre boo xam ne yow wóor na la ne ki la koy jox ëpp la dara ba war laa jox ordre bu mel noonu. Soo amoon fulla ak fayda di nga xam ni yow li ngay incarné moo ëpp fuuf daraja moom la muy incarné. Kon am na ordre boo xam ne ku la ko jox waroo ko nangu. Bu dee avocat la, avocat yépp dañoo waroon, su fekkoon ne ngor a am, ragal Yàlla moo am, ñoo la gën a xam saay-saay yi ci réew mi, ñoo la ko gën a xam fuuf. Te juge bi nga xam ne mooy àtte moom, li coow li di bari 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 bari, moo la gën a xam ne muy àttee kii nga xam ne moom lañ ko indil, ndax enquête préliminaire am na. Kon avocat boobu xam xel ne kii dafa sàcc alalu jàmbur, dafa faat bakkanu jàmbur, dafa dagg cërub jàmbur, dafa ŋàññi as gor, nga wëlbatiku taxaw di ko plaideel, di ko àtte, di ko défendre, te yow sax sa yaqiin xam nga xel ne kii loolu ñu koy jiiñ moo ko def, nga koy wutal ay circonstances atténuantes, di ko wutal lu woyefal tooj peine bi, wala ngay wax sax ba layyee layyee layyi ba ñu libéré ko mu dem. Xanaa moos yow avocat bi, waxuma la ak lekk li nga xam ne moom lañ la jox te mu wóor la ne ci lu xaraam la jóge, waaye xanaa Boo amoon tuuti conscience rek, waratuloo nelaw, ndax xam gi nga xam ni yaa wax a wax a wax a wax ba ñu libéré koo xam ni kii kaso la waroon a dee. Wax ji nag, li tubaab di wax naan l'enfer commence sur terre, war ngeen ci bàyyi xel. Bàyyi leen xel ci loolu, ndax àtte yi nga xam ne moom ngeen di àtte nit ñi, dóor yi ngeen di dóor nit ñi, tëj yi ngeen di tëj nit ñi, bu ngeen ko seetoon ci ni seeni ndey la ak seeni baay, seeni ndeyi bopp, seeni baayi bopp, seeni jabari bopp, seeni doomi bopp, bu ngeen ca xooloon da ngeen xam ni li ngeen di def du dëgg, du yoon. Ndax nit, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi. Dëgg-dëgg gëm du am ci yéen lu dul da ngeen a yéene seen mbokk li ngeen yéene seen bopp. Kon saa yu nit taxawee ci sa kanam nga koy àtte, soo bëggee lu la noppal, àtte ba jaar yoon, nga xam ni même boo ko àtte woon ci njuumte, suñu borom du la ko topp. Danga naan kii ma jàkkaar lool sama baaya, moom lay àtte, sama ndey la, moom lay àtte, sama doom, sama jabar, moom lay àtte. Jëlal ñooñu teg ci palaasu ki nga jàkkaar lool rek di ko àtte. Nga seet ñooñu boo jàkkaarloo woon ak ñoom, nooy def ci àtte ba. Mën naa am de xëy na ñu tooñ nga faral leen, waaye doo nangu mukk ñu leen di tooñ ngay faral ka ca des. Kon loolu lu yomb xam la. Ki nga jàkkaar lool di ko sànni grenade, wala nga koy dóori liif, wala ngay dawal oto di ko fiir, wala nga dugal ko ca gris ba di ko toroxal ak yu ni mel, yooyu yépp waroon nga bàyyi xel ndax kii ma jàkkaar lool kana. Boo jëlee say wayjur, say mbokk, sa njaboot teg ca place booba rek, da nga xam ne li ngay def jekk na wala jekkul. L'enfer commence sur terre. Bés a ngi ñëw, da nga retraité, da nga jeexal. Loolu nga yoroon di ci def lu la neex dana jeex ci sa loxo. Nga dund, soo dee waxaalewuma ko. Mu des lan nag? Jëf ji ne fi jungu jungóoral, parce que nit am na lu mu mën a tuub mu dox ci digganteem ak boroomam, waaye am na loo xam ne mënuloo koo tuub, danga koy jéggalu, te mën naa am ña nga koy jéggalu ñoom rëcc nañu la. Ñii dee nañ, ñii sori nañ, ña ca des boo leen jéggaloo duñ la jéggal, parce que ma nga ci seen biir xol te am nañ ci droit. Kon waroon nga bàyyi xel ci loolu. Nga dem ba à l'article de la mort, ngay sukuraat, jëf yooyu di défilé ci sa kanam, nga leen di gis di wëlbatiku ci sam xel, ngay jàkkaarloog ñoom, ngay jaljalee ko fët-fëti, say mbokk xamuñu ndeke yoo loola moom la la suñu boroom di gaaral. Kalla iza balaxati taraqi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Bu ko defee nag nga bàyyi xel ci ni lii nga yor di ci jaay doole ka def sañ-sañ yàggul, ci ay loxo la jóge. Def nga passation de service laata ñu la koy jox, def nga passation de service. Kon noonu nga la leere ni yàggaatul léegi ñuy defaatal la passation de service, nga jox keneen. Kon loolu daray àddina jarul nga ci yàq sa àddina, yàq ci sa àllaaxira, bàyyi fi woy woo xam ni wii nag kenn du ko fàtte. Am na ñu fi jaaroon dey, yaakaar naa ne ba fiñ toll nii nit ñaa ngi leen di tudd, te ku leen di tudd ci lu baax nga leen di tudd. Kon nag ñu delloo si xel yi, dellu si waat, tuubal suñu boroom. Te it su fekkee ne am na loo ci mën a defar ci li nga xam ne yaa ko yàqoon ci sa coobare ak sa teeyu bakkan, soo ko mënee jubbanti nga jubbanti ko, ndax bës a ngi ci bës yi te moom du jaas. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.